Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ahmed Suzanne Modou Diouf, ah baax na gay.
Baax na nag. Ouais, baax na.
Si Ahmed Suzanne Camara dinañu ko wan mooy voilà, mi ngi noonu Assane. Mi ngi nii, ndijaay ji génnoon na ba ñaanal ko bërki dem, donte ne am nañu ko doon soutenir, waaye daal procureur criminalisé na ab dossier. Ñu bari nag am nañ ci njàqare ku ci mel ni man, lu tax ñu criminaliser ko? Man moo tax ma ne mbaadu dañ caa dugal di jëbat jeeg ñoom Fulbert Sambou ak yeneen yi mu daan wax. Waaw.
Waaw, man de dama koy ñaanal rek suñu borom wayefal ko. Waaw, ñaanal ko rek suñu borom wayefal ko, mu génn si jàmm, mën a dellu si njabootam, te ndogal bi nga xamante ni dal na ko mu bañ koo dalati. Loolu daal laa ko si ñaanal, di wax ni yoon nag moom, wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo xam nan la ñuy doxalee si mbir moo xam ne mbirum yoon la, loo xam ne yoon la concerné, ñoom ak article yi ñuy sukkandiku ba def la ñuy def, ñoom ñoo ko xam. Mais ñu nit am nañ droit ñaan, si ñaan la ñuy yem. Waaw, loolu daal la ñu wax. Bu ko defee gars yi nga xam ne ñu ngi koy soutenir nañu woote place de l'Obélisque.
Gaa yi.
Ab doxu ñaxtu, ñu koy soutenir ñëpp.
Assane, yow kañ nga ñemee Kañ nga ñemee état bi?
Waa waa APR yi.
Li nga woote, ku ko daan woote ñu ne appel à l'insurrection.
Waaw, tey nag maa ngi leen di wax nañu woote place de l'Obélisque.
Yaa ngi fay woo ñëpp.
Man woote wu ma dem.
Déet, kon looy woote?
Man bokkuma si ndax soutenir uma ko, ñi koy soutenir laa wax.
Yow bokkoo ci.
Déedéet, man soutenir uma ko, bokkuma ci, rafetlu ma ay waxam.
Ok.
Waaye nag maa ngi koy ñaanal mu génn dellu si njabootam. Mais ñi koy soutenir laan nañ dem place de l'Obélisque woote fa doxoon toogaanu ñaxtu bu wala ñu woote xiifal.
Pourtant même waa rang-rang bi ànduñoo ak moom de. Waa rang-rang bi.
Waaw, ñooñu ñu ànd ak moom wutuñu dara, ñi ànd ak moom laa nañ dem foofu wala ñu woote ab xiifal.
Xiifal.
Waaw, doxaanu ñaxtu, toogaanu ñaxtu, xiifal bañ ba ko, baa duñ lekk baa duñ naan, joxe hélas.
Mais Assane, place de l'Obélisque boo fa demee looy def?
Da nga fay dem tëdd.
Yow njàpp gi nga bëgg a bari parce que buñ fa demee.
Da ngay Da ngay dem sànni fële say marakis, ñii sànni fee seeni kos, ngeen tëdd ci karo yi.
Karo yan?
Karo ya nekk place de l'Obélisque.
Def fa lan?
Ni nañ bàyyi sosaan baa duñ fi jógee.
Mais xanaa néewoo rafetlu ay waxam. Koo rafetlu ay waxam
Dafa am ñu rafetlu ay waxam. Man li ma concerné daa concerné keneen. Man rafetlu ma kenn, ña ko rafetlu laa wax nañ dem foofa tëdd.
Dox du ñax teelul.
Non, teelut.
Doo bàyyi bañ condamné ko yow, kii condamné guñ ko de.
Déedéet, wuurut, nañ teel a dem def la ñuy def rek bala ñu ko buñ bàyyee bañ condamné ko, doxu ñaxtu lu muy njariñati. Nañ dem doxi ñaxtu ji, nañ xool fuñ tase àndandoo dem.
D'accord. Ndiogu.
Waaw.
Lii de la procureur def, ñu bari nag di ñaaw njort, moo tax ma dugal ci baat boobu ni mbaadu yeneen dossiers yi lañ ci sëñaxal, ndax criminaliser dossier bi moom am nañ ci njàqare, lu tax?
Waaw, xam nga li Assane wax muy Amath Suzanne, bon, man ay mbokkam laa yërëm. Waaw, parce que vraiment lii ko dal mënoon na ko bañ a dal.
Mënoon na ko bañ a
wax ji yóbbu ko fenn, amalu ko njariñ, teg na ci ak njabootam coono. Parce que ñu ne sa mbokk téye nañ ko te mu bir la ne danga tooñ. Loolu neexut ci xol.
Déedéet.
Te loolu mooy li nga xamante ni bi moo ko dal nii. Te.
Amath Suzanne ku waroon a moytu la bu fekkonte ne bi yeewu na tuuti.
Lu tax?
Parce que dafa wax lu ne weng ci pénc mi, réew mi yépp ne kii dañ ko war a déglu. Moom dafa waroon a bokk ci ñuy nuppi, moytu, éviter. Parce que taxaw wax ñoo xamante ni bi gisuñu leen, nga yëkkati ci ay kàddu wax ci loo xamante ni bi leen doo nga taxoon woowuñu la. Mooy dangaa féete ñi nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi. Loolu doo nga la tu woon leneen. Donc bu nguur googu daanoo, da ngaa war a moytu, parce que sinon dafa am mbir yuy tàbbiwaat ci sa kaw.
Si.
Mooy li nga xam ne moo daloon waa jooju, mooy biñ ko téewee, plainte yi commencé di ñëw, sonal ko.
Ndeysaan.
Ñoom ñooñu, loolu mooy li nga xamante ni mooy seen problème, parce que ku ci nekk amoon nga ay plainte yoo xam ni mi ngi woon à côté. Lenn taxoon doxut mooy yaa ngi féete ci camp bale. Lii mu wax nii, xam nga ni fi mu toll nii tey
Kon rafetlu ko de.
Amul kenn ku ko ci mën a jàppale.
Déedéet.
Kenn du ko rafetlu. Du kenn.
Même ki koy rafetlu sax dafa am bët bu ñu lay xoolee.
Ku ko rafetlu, kan mooy rafetlu? Ku ko rafetlu moom doo nit. Waaw. Saaga. Saaga moom ku ko rafetlu ku ne doo nit.
Déedéet.
Saaga Assane kenn du ko rafetlu.
Dara.
Saaga kan moo ko rafet?
Da nga koy rafetlu yow.
Waaw, ñu ne loolu du saaga rek, am na ay kilifa yu mag wax nañ ko de.
Kilifa diine yu mag ya.
Ñu mag kay ci réew mi nee nañ loolu du saaga si diine.
Kilifa diine gu la wax loolu, Assane.
Ah, nee ko nañ ko ko wax ba xam. Kilifa diine bu la wax loolu.
Wax ko ko.
Da nga ko koy wax, xool ba xam.
Da nga ko koy wax, toog di ko xool.
Ndax dana ko naqari wala du ko naqari. Ki am na kilifa diine yoo xamante ne bu ko Assane, benn kilifa diine waxut lii sax, ban kilifa diine gën a kilifa diine?
Naa la ko jox.
Ay Assane yow.
Naa la ko yët.
Kilifa diine.
Waaw.
Bu rafetlu lii.
Xam nga kii keroog dama ne ko kii daana saaga, mu weddi ni ma musu saaga, dangaa noppi rek mu yónnee la saaga.
Kan?
Imaam.
Man kay Man kay yaa weddi woon, waaye man kay dama ni daa saaga li mu wax, nga ni ma du saaga.
Dangaa noppi rek mu yónnee la Man la lii du saaga.
Léegi bi mu paree, yow li nga déggaat ci nga d'accord ni dafa saaga.
Waaw, mais léegi ma noppi naa la yónnee kilifa diine gi ànd ak moom.
Moom imam bi.
Waaw, su may noppi di la ko yónnee.
Moom kan? Amath?
Waaw.
Ku ànd ak moom ci li mu wax.
Kilifa diine gu ànd ak moom si li muy wax.
Ah oui.
Waaw.
Nit ñi ne noonu lañ bëgg a siiwee. Pareen saay moom nit bëgg a siiw.
Waaw, non, lii moom
fekk lenn rek mu sóobu ca. Façon bu nekk nit ñi dañ koy bëgg a siiwee.
Waaw, mën ngaa jàpp.
Mais en tout cas daal, li ko dal ni xamuñu ndax loola da caa bokk wala déedéet, waaye bu ca bokkee du bett kenn. Parce que ñëpp doon nañu xaar loolu mu indi ci ay leeral.
Waaw.
Du dëgg. Parce que ay waxam la yu fi nekkoon tege. Waaw. Donc il faut que man daal su ma doon moom, li ma ko doon conseiller mooy mu jéggulu wax ci. Parce que Tooñ lenn la, jéggulu aussi tamit leneen la.
Mu jéggulu. D'accord.
Bu jàkkaaru kii daal jéggulu ne maa ngi Waaw, mais moom na jéggulu rek.
Nijaayam jéggul na ko. Ok.
Nijaayam saagawul, kenn wowu ko.
Ok.
Moom mi saaga, nijaayam wax na ci penc mi wax ju rafet, ñëpp dégg ko. Moom it dafa war a wane ni kat ku ñu yar la, bokk ci njaboot gu baax, juum naa, jéggulu naa, loolu amul problème.
D'accord.
Waaw, bu boobaa peut-être que ni bu dekkee ne ci loolu rek lañ yemoon, mënees na koo jéggal, waaye bu fekkee ne dafa am leneen loo xam ne bii rax na ca nag, loolu nag mook ñooy àtte ñooy xool.
D'accord.
En tout cas daal wàññi wax ji moom baax na.
Wàññi wax ji. Tabaarakallah.